C'est bon? Bonsoir à toutes et à tous, messieurs, dames, très chers internautes. Quel plaisir. On est ici fi nga xam ne moom moo di kër Awa Banaya. Awa mi nga xam ne nag elle n'est plus à présenter ci milieu showbiz bi. Ce soir mu invité ay xaritam, ay soppeem ngir def li nga xam ne moom moo di ndogu bu am solo comme ni mu ko defee chaque année. Donc elle a jugé nécessaire cette fois-ci nag mu gën ko yaatal, moo tax dinañ ci gën a waxtaan ci kanam tuuti. Awa Banaya, maa ngi lay nuyu. Caaya nga def, ah def say yëf. Maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay siyaar Fall.
Naka mu?
Di nuyu monde entier, di nuyu sama soppe yi, sama am di jàmm yi, bàyyi ma kenn daal, maa ngi nuyu ñëpp.
Loolu yëpp tey bi nga wootee ndogu, gis naa ni chaque année nga def ko, mais année bii nii dafa gën a exceptionnel parce que Awa dafa gën a yaatal mbir yi. Ren boo doon def analyse ci ndogu yi, ban analyse nga njëkk a def?
Damay sant ba pare, parce que nit ki su lépp loo mënti def rek dañ ci boole sant. Lii nii du loo xamante ni nit su ko gisee war na cee war a mën a am benn kàddu bu ci teg, ndax joxe ndogu kese la, defar yéene jaamu Yàlla yi ñu ndogu ba suur am ci tuyaaba. Buñ ko defee nag ñun amuñu dara lu dul kontaan kese, contentement kese laa ci am, mbégte kese laa ci am.
Nga doon fecckat bu siiw, Yàlla may la tur, ngay ànd ak waykat bu siiw Wally Ballago Seck. Bi ngay taxawal ndogu bi nii ren, waxtaan nga ceeg moom, lan la la ci wax? Ak aussi Awa, ñu bëri ñu ngi wax naan ndogu yi la moo tax du am ay sponsor yu ko ciy gunge pour mu mën ci am accompagnement bu am solo. Donc ndogu yi ni nga ko taxawalee, jot nga ci waxtaan ak sa papa Wally ou pas?
Ndogu yi bi ma ko taxawalee, waaw, jot naa si waxtaan sama wax ma fa mu yem. Lenn rek laay wax mooy du affaire de sponsor. Nit ki lépp looy def te bëgg cee am ngërëmal suñu borom, jarul wut sponsor. Boo ci demee rek mu xam ne ngërëm kese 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 nga ci bëgg, ngërëm képp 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 képp, foo mënti nekk Ahmadou da la fay fekk. Dina am nit ñoo xamante ni foo mënti nekk dañ la fay fekk, dañ lay dimbali te Yàlla rek tax, muy sa doolee poche, muy doole seen doolee poche, buñ ko mënee dañ koy def. Dama ciy sant Yàlla kese, maa koy def te sant Yàlla kese laa ci am.
Macha Allah. Awa Banaya, taalibe Serigne Abdou Karim borom Makarimal Akhlaq, ku ne xam na sa diggante ak Serigne bi. Sànq rek bi ñu def interview bi, maa ngi gis sawaay ne lañ ko def ci ginnaaw photo ba la nga ne nañ ko def ci photo Serigne Abdou Karim, sama Serigne. Sa relation ak sëñ bi ak ndog yi, ñaanal na la ci, am nga ci ndigal, lan ngay wax ci loolu?
Sant man taalibe kese la, bëgg sëñ Fallou jot na sëñ Fallou, ma jiital sama bopp dem ba Touba jébal sama bopp sëñ Abdou Karim, teg ma loxo it nag. Ku ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg xam nañ ni ma mel ci yoonu murid. Bëgg Ahmadu képp gënal ma lépp, doy ma lépp, ma def ko lépp nit. Sëñ bi damay am ndigal parce que lii nii ku ko gis nii tey xam ni jàmm rek lañ ci bëgg, mooy di jël sa alal di ko jox jaamu Yàlla yi, te defaloo ko ñi nga xamante ne ay n'importe qui la, ñi nga xamante ne dañuy dem daal seen doole, nga taxaw ci kaw tali bi, heure ndogu jot nga génnee café, génnee mburu, génnee lépp jox leen ñu lekk, gërëmal suñu borom nga ci am. Kon sëriñ bi dalay may ndigal, ndigal loolu moom danga koy am par force.
Gis nañu ndogu léegi, joxe ndogu léegi tendance na ci yéen ñi nekk ci showbiz bi, surtout yéen les célébrités. Da ngeen di faral bu koor jotee rek ngeen songandoo yéen ñëpp joxe ndogu. Yéen a ngi ci dégg lu ne nag, am na ñuy critiquer di wax naan defoo leen ko te Yàlla tax, da ngeen koy def di ngistal, am na ñu ko gën a yayoo et tout ça. Bu ngeen di def dara te mu doon lu baax, ngeen di dégg critique yooyu, yan retombées lay am ci yéen après?
Man Awa de dégguma benn critique, wax dëgg neex Yàlla, man dégguma gis, dégguma gis.
Bon, d'une manière générale, boo bu doon ñu ngi koy wax ñeneen ñu siiw, ñeneen peut-être ndog yi.
Mais su fekkee dañ koy wax ñeneen ñu siw, yow nit ki, yow nit ki, yow nit ki dëgg nga xam sa bopp, xam ne lii kat ngay def nii bëggoo ci dara lu dul ngërëmal suñu borom te muy dëgg ci yow. Non, bu ñu waxee loolu du la déranger, parce que yow mi sa jëm boppam xam nga li tax nga jóg pour def loolu. Sama kër yaay bii maa ngi fi door a def lii, barke Cheikhul Khadim, jàmm ak salaam ak sant sëñ Abdou Karim, sant Sëriñ Touba, am ngërëmal Ahmadou.
Loo ci jublu?
Ndax fépp fu ma mënti nekk ci àdduna ñaan naa Yàlla am ngërëmal Ahmadou. Fii ngeen nekk nii dama woote joxe ndogu, nit ñi bu ñu ndogo ba pare, man ak samay mag ñoo fi nekk. Fii ñi ngi gis ci baas bi ñëpp samay mag ñoo fi nekk, samay rakk ak samay mag yu góor yu jigéen ñoo fi nekk. Yaa may dégg di ma jàppale ak samay nitu bopp ñëw ñu jàpp ci kenn joxe ndogu. Bu ñu paree yow sëñ Saliou Samb mu waxtaanal ñu ci xasida sëñ Sëriñ Touba yi, firil ñu ko pour nit ñi nga xamante ni am na loo xamante ni xamuñu ko ci sëñ bi, mu dimbalee ñu ko, ñu déglu ko ci jàmm ak salaam. Bu ñu paree ñoom sëñ Ahmad yëkkatal ñu zikru laa, ñu xam ne lii kat defuñu ko. Tey ji bu fekkoon gis sa kese nga ci bëgg, di nga toog sa biir kër def ko sa ruq bi sa mburu def xar def li nga war a def, dem ci tali bi joxe, après ku ne dem.
Ay sant lañ ci jóg. C'est la première fois ma def ko, maa ngi koy door a def. Bi ma ko defee it, sëñ bi daf ma cee dimbali, ndax soxlawu ma leen. Maa ngi sant nii ma toogee nii, te noonu laa nar a santee ba guddi gi di jeex, barki Cheikhul Khadim.
D'accord. Absence Wally yàgg na, toog ngeen lu bëri joué woo leen, te ku wax artiste wax que ni bu joué ci lay am xaalis, mën ci suturlu boppam. Ramadane, naka ngeen di dundee ci absence Wally?
Ñun amuñu absence Wally, ñun Wally mi ngi suñu
Ba léegi kase yaa ngi ñëw.
Amuñu absence Wally. Koo xamante ni nga toog, nga def, nga joué, mu gis sa, mu ñàkk la gis, lépp da lay dimbali. Kooku amuñu fayam. Kooku mu ñuy daf ñuy defal ñuy liggéey, mu ñuy ñàkk defal ñuy toog, mu ñuy defal ñuy toog, mu ñuy defal ñuy nekk, mu ñuy defal muy ñàkk nekk. Parce que Cheikhul Khadim, du question de caméra, parce que man lii nii bu dul tey nii, bu ko weesoo tey nii, pour may dem di def ci interview, c'est rarement. Yow yaa ma gën a sonal nag, yaa ma gën a sonal, foo mu mënti fekk yaa ma gën a sonal. Mais da ngay wax en tant que nit ak nit, da ngay wax en tant que sa diggante yow ak sa borom. Man lépp loo xamante ne damay ubbi sama gémmiñ di ko wax, sama diggante ak sama borom laa ci jël. Barke Cheikhul Khadim, billaay wallaay taala, yërëm nañu, xam na ni yor na ay nit, xam na ni ay nit la yor di leen ñu yaakaar ci moom, mu ngi leen, mu ngi ñuy dimbali, di ñu teral. Ah, te xam ni it moom ñun dañoo yaakaar ci moom, waaye ñun it dafa am ñu yaakaar ci moom, te xam na loolu, te mu ngi ñu koy defal. Barke Cheikhul Khadim.
Bi koor gi diggee, gis nañ Omaro mu ne Wally dafa yëkkati 20 millions séddale ko waa Ramadane.
Te muy dëgg.
Ñu bëri ci réseau yi nag doon ko weddi naan amul, du dëgg. Donc yow mi nga xam ne yaa ngi biir Ramadane, est-ce que di nga dëggal kàddu yooyu Omaro wax?
Kay dëgg bu baax.
Donc jot ngeen seen sukkaru koor?
Bu baax a baax a baax a baax. Du guleet sax. Li ma nekkee Ramadane 3 ans si ren, damay am suukaru koor, damay am xaalisu korite, damay am xaalisu tabaski. Damay jékki saa nii rek ñu yëkkati, tonton Ndiaga woo ma: "Allo Awa, maa ngi lay dugalal lii, sa papa moo la ko jox."
Waaw.
Wax ma ne la bu dul koor, bu dul korite, bu dul dara, damay jékki saa ñu ne ma sa papa moo la yóbbu.
Hormis cachet quoi.
Waaw, on mii nga am cachet soirée waaw, daf ñu koy def.
Studio de répétition bu bees bi nga xam ne Wally inauguré na ko, vidéo rek moo génn, mais jur na polémique. Déjà yow da nga may wax ci studio de répétition boobu nga xam ne Wally daf ko créé, lan la mën a apporter waa Ramadane? Après ma doog a ñëw ci polémique bi mu créé.
Waaw, mën nañu apporter lu bari, parce que ay musiciens dañuy répété. Musicien dëgg day répété, dañuy répété. Sama papa bu demee ba jël këram def ci studio pour ñun ñuy répété, pour ab répétition, loolu dafa ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci ñun, ngëneel la ci musicien képp koo xamante ne Ramadane nga nekk, muy musicien, muy képp koo xamante ne daal yaa ngi biir Ramadane, ngëneel la loolu.
Yokkute la quoi. D'accord. Mais dañoo gis ci biir salle de répétition bi Wally créé, gis nañ ci photo artiste yëpp, mais exceptionnellement gis nañ ci photo Pape Diouf. Ba ci commentaire yi sax da nga gis ñu naan ana photo Pape Diouf, ana photo Pape Diouf. Erreur la bu Wally def la, wala designer bi doon defar salle bi moo juum?
Yow gis nga ni foofu amul photo Pape Diouf? Tam gisuma ko de. Dafa mel ni photo ñëpp a ngi fa, photo ñëpp a ngi fa.
Gisoo Pape, gis nga fa Pape Diouf?
Photo ñëpp a ngi fa.
Non, photo Pape Diouf nekk fa.
Photo ñëpp a ngi fa. Yow ñàkk ngaa gis ni fii Pape Diouf new
Gisuma ko fa.
Yow gisoo ko fa?
Yow gis.
Ma ne ndax yow gisoo ko?
Man gisuma ko fa, waaw.
Man dafa mel gis naa ko fa.
Dafa mel ni man dama affirmé ne gisuma ko.
Photo ñëpp a nga fa. Photo artiste yëpp a nga fa.
Ah waaw, photo Pape newu fa de.
Photo ñëpp a nga fa.
Donc polémique Wally Pape ba léegi mi ngi am, mais da nga koy rafetal.
Ma ni photo Pape Diouf ak photo ñëpp a nga fa. Képp koo xalaat muy artiste moom sa photo nga fa.
Bay.
Sama question foofu laa Gis nañ ne Awa mi ngi ci showbiz, mi ngi ci showbiz, mais ku fekk Awa këram wala événement bu muy organiser yu mel nii, da ngay gis jëmmu yaay Fall bi, jëmmu Baay Fall maa bi.
Waaw, ñëwal, waaw.
Sa diggante ak ci sa ginnaaw lan la?
Loolu soo ma ko laajee dama ciy tontu sawar, parce que Awa avant tout man dama bëgg sëriñ te muy dëgg ci man.
Waaw.
Waxuma bëggu bëggu nii rek de, di naan jërëjëf ci Sëriñ Touba wala kii naan barki Sëriñ Touba. Dama bëgg Sëriñ Touba te muy dëgg ci man, doon taalibe it te di gëstu. Bëgguma noonu doon noonu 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 doon taalibe kese di toog naan taalibe Sëriñ Touba laa te gëstuwuma, jànguma, xooluma, dugguma ci biir pour xam kan mooy sëñ bi. Chaque jour bu ma xëyee maa ngi fexee xool kan mooy sëñ bi.
Déjà.
Mu mel ni am na dafa am lu la am fu mu la yóbbu. Am na loo xam ne yaa ngi koy bëgg a wax, mais en fond du cœur nit ñi bëgg nañ xam lan la nga dund ak moom ba tax ngay dundee noonu.
Mënul génn sax. Waaw.
Foo jaar ak sëñ bi nga bëgg a wax?
Sëñ bi dama judd doon Awa, màgg xàmmee suñu koñ bi. Chaque jour da doon am kuréel ñuy dégg xasida sëñ bi. Suñu waa kër ay taalibe, man ak sama mag yi góor yi kese ñooy ay taalibe Ahmad, ñooy ay murit saarix. Dem di gëstu affaire sëñ bi, muy dugg suñu xol, ñuy yëg ni ñun ñii ay murit lañu, di xam ne ñun ñii ay murit lañu, di déglu xasida sëñ bi, muy dugg suñu biir xol, ñuy xam ne kat lii la. Ba pare ma jóge fii dem Touba, dénk sama bopp sëñ bi, bëgg sëñ Fallou def ko moom kese, moom dong. Jot sëñ Fallou, ma dem jébbal sama bopp sëñ Abdou Karim. Bi ma yeggat sëñ Abdou Karim mu defar ma it, jébbalu ci ay tànkam. Bi dara doonulee dara, bi dara doonulee dara, dem ko sëñ Karim.
Leer na ma ne dund nga ak moom loo xam ne boo wéetee xalaat sa xel sori.
Mu wéetee xalaat rek damay xam ni sëñ Tuubaa amul morom. Nañ bàyyi loolu mu sedd.
Lu mu la mës a wax? Baye Karim la la mës a wax?
Non, nañ bàyyi loolu mu sedd.
Dafa firndeel nee nga tout tànk ba léegi yaa ngi daw ci tànk ba Yàlla def muy def. Awa Banaya, ñëpp xam nañ ne c'est une célébrité, c'est une icône de la musique, ñëpp ràññee nañ ko léegi ci wàllum fecc. Nga toll fi nga toll, ndax sëñ Abdou Karim am na ay kàddu yi nga xam ne dénk na la ko benn bés nga fàttali ko bàyyee ko téléspectateur.
Nañ bàyyi loolu mu sedd. Waaw, solo, mais nañ bàyyi mu sedd, nañ bàyyi mu sedd.
Daa sori loolu.
Waaw, sori.
Vito.
Alors, en tant que artiste nekk danseuse, ñëpp reconnaître le fii Sénégal, mais chaque fois dañuy dégg benn critique boo xam ne téléspectateurs yi dañ koy faral di wax quoi: Awa dafa ñàkk kersa wala dafa tëju. Est-ce que ça se fait à chaque fois ñuy dégg critique boobu?
Yàlla naa sax ci ñàkk kersa.
Ëpp naa def.
Déet waay.
Yàlla naa ci sax.
Lu tax?
Xam lan moo tax? Su ma ñàkkul woon kersa nii wala loolu noonu waxaluñ ma ko woon, leneen laay dégg lu ko gën a ñaaw. Ndax Sénégal moo ni mel. Du ñàkk kersa laay gën a dégg de. Awa da nga tëj sa bopp bi nga wax léegi. Awa dafa tëju, Awa dafa réservé wu, Awa dafa ñàkk kersa, Awa dafa am caractère. Barki Seydina Muhammad moo ma gënal. Awa dafa ñàkk fayda, wala Awa foo tourné gis ko, wala amul benn personnalité, wala amul valeur. Sante naa ko Yàlla. Te ci loolu dinaa ci sax. Ndax Sénégal boo fi nekkee, Sénégal moo nekk benn dëkk boo xamante ni dafa métti. Yooyu yëpp boo ko làmboowul doo dem. À chaque fois da ngay gis luy taxaw sa kanam loo xamante ni pour di fexe di la andil ay tolof tolof yi àddina la. Te bugguma di yegg ak foofu nit ñi, moo tax ma réserver sama bopp, toog fi ma war a toog, régler sama bopp ci kese. Mais du dara, du dama bon. Ñi ma dëkkal xam nañ ni ma mel, xam nañ sama xol, xam nañ am nañ xam nañ nit kii kat ki mu doon quoi. Moo tax am na yoo xamante ni mooy loolu.
Mais est-ce que tamit du leen indil benn jafe-jafe entre ak say fans? Parce que nit koo gis dafa am lu muy bëgg.
Non, ñàkk kersa gi du sax ak samay fans, du envers samay fans lay demee. Waaw, samay mag, samay fans ñu ngi si jàmm, ñu ngi ci jàmm.
Ay ci jërëjëf.
Man li may laajte rek mooy bëri woon na ay coow yi nga xam ne xewoon na sa diggante ak Ndeye Ndiaye Banaya. Léegi dégg nañ jàmm bu mat sëkk am na, yéen a ngi debalante ba sax da ngeen di toog sax ci TikTok bi di fecc di fecc, yow Fat Ndoye ak et cetera ci famille bi. Jàmm ji kan moo ko waral ak lan moo waral jàmm ji ba léegi nii?
Ku dox tànk jàmm.
Man lu war a dox tànk jàmm sama diggante man ak sama mag.
Mais
Sénégal lu metti Sénégal nag foofu la démarré. Parce que man je suis pas fausse, man je suis pas une fausse personne. Man du ma nit boo xamante ni dëgguma ci li may wax. Man lu may wax day fekk mu jóge ci sama xol ma wax ko. Su ma amul envie wax mooy li nga may tontu bu ma ci bëggul, li nga may laaj bu ma ci bëggul tontu dama ci wax. Parce que man noonu laa mel, man noonu lan ma yaree te loolu laa xam. Ndeye Ndiaye amuñu problème man ak moom, sama sœur la. Numukunda ak Banta ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay ak papa Ndeye Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Sama papa di ndijaay ci yaayu Ndeye Ndiaye. Kon loolu deret la, du derewantu derento nii na di wax ay nit kii sama mbokk la wala dara, deret la. Fii mooy Banaya 2, fi ngeen ñëw nii mooy Parcelle unité 11, Kër Marti Soxna mooy Banaya 2. Ñoo bokk benn deret, benn famille la, amul dara lu ñuy xaajale. Bu nit ñi gisee, bu nit ñi toogee rek ba gis ni man ak Ndeye Ndiaye am na lu dox suñu diggante rek, mooy dafa fekk loolu la ñu bëgg a gis.
Est-ce que du première fois yi Ndeye Ndiaye ñëwee ci seen Wally, geste yi nga doon def, Gars yi dugal ko vidéo ne xool leen kanamu Awa bi, est-ce que du melul kuy siis Ndeye Ndiaye? Est-ce que du looloo tax bu ñu leen gisee ngeen nekkaat ñu ne enfin kon Awa nangul na Ndeye Ndiaye?
Man ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg, ñi ma xam dëgg xam nañ du ma nit bu bon, du ma nit bu soxor. Man soxoruma, siisuma, yaa fusuma, yooyu yëpp du sama jëf, làmboo ma ko man.
Mais lan moo leen jotale woon kon bu fekkee loolu yëpp amul ci yow? Lan moo leen jotale woon? Parce que sénégalais yi aussi tamit bu ñu amee ba tollu fenn dañuy bëgg xam exactement lan moo leen jotale entre diggante mag ak rakk, lépp leer daal.
Man Ndeye Ndiaye am mosuñoo am problème, amuñu benn problème. Bu ñu amoon problème bu man damaa ñàkkul fayda de, dama leen koy wax, amuñu benn problème. Mag Wili amuñu benn problème.
Ndeye Ndiaye vole la vedette à Awa Banaya sur la scène de Wally.
Ndeye Ndiaye vole la vedette à Awa Banaya, Awa Banaya vole la vedette à Ndeye Ndiaye.
Est-ce que Awa
Waaw, loolu luy problème bi? Waaw, mais loolu luy problème bi? Ndeye Ndiaye Awa.
Ndeye njëkkee ñëw ci scène bi, après am na ñu bëri doon wax naan gisatuñu Awa, Ndeye moo ñëw poñe seenu Wally, Ndeye rek ngay dégg.
Loolu da ngay bàyyi Ndeye ñëw. Man bi may door a ñëw, Rita Mbale laa àndaale. Bi may ñëw, Papa Arma ak Papa Amady dañ doon arrière di ma bàyyi may def.
Donc sa générosité la loolu.
Waaw, lu dañ doon arrière di ma bàyyi may def. Ndeye Ndiaye bu ñëwee àndaale affaire am, da koy bàyyi, da ngay arrière bàyyi Ndeye mu def, parce que loolu mooy àddina.
Est-ce que du obligation sa arrière?
Non.
Parce que ki ñëw moo toll noonu.
Non, du obligation. Man des fois ma sant ko Ndeye Ndiaye yéeg, ma yéeg fekk si ko si chaîne bi, mu fecc ma fecc, parce que ñun ñaar ñëpp benn deret bi la. Man bi may door a ñëw dama doon fecc Rita Mbale. Papa Arma moom du koy Rita Mbale, Papa Amady du koy Rita Mbale. Dañuy arrière may ma ma def, parce que loolu la moo tax ñu bàyyi ma ma def ko.
Première fois bi Ndeye Ndiaye ne damay ñëw ci seen Wally, bi ngeen wàccee lan ngeen wax yéen?
Lan la ñuy wax? Këram la. Ndeye Ndiaye këram la ñëw. Bu lan lay wax damay ñëw seen Wally may naan nii wala dara.
Waxtaanee woon ko ngeen ko avant wala?
Non, amuñ waxtaan ñu si, parce que amuñ dara luñ ci waxtaan. Lan la ñuy waxtaan? Man
Mu woo la ne la sister, suba dinaa ñëw sa scène, mais damay officialiser ni que damay ñëw ci Wally.
Man Ndeye bi ñëw jour boobu sax surprise dama defal. Man yëgu ma ni Ndeye Ndiaye ñëw na jour boobu, parce que muy woon ci kaw. Man bi ma wàccee, dafa mel ni man dama fecc wàcc dem ci toilette yi di defaru. Ci laa ñëw fekk Ndeye yéeg. Bi mu yéegee, pourtant da ngeen ma gis dama ko fekk ci scène bi, parce que loolu mooy àdduna, nit ñi ñoo mën wax. Te fii aaru Sénégal moo demee noonu, foog muy am des fois ay ñamalante yi, yooyu da ciy baax muy saf.
Est-ce que yaa ngi Ndeye Ndiaye ci kaw seenu Wally, est-ce que ça va? Est-ce que c'est compatible? Parce que ñaari ténor la, ñaari ndaanaan yoo xam ne ci fecci buñ booloo, est-ce que duñ xëccoo bi du métti?
C'est compatible, parce que tey jii Ndeye Ndiaye Banaya c'est une danseuse, Awa Banaya danseuse la. Ndeye Ndiaye sotti seeg def si la. Armand Ndiaye li muy fecc loolu la Papa Amady di fecc noonu. Ndeye Ndiaye Banaya li muy fecc, Awa Banaya fecc. Ah, ban problème la? Amuñu benn problème.
Mais man li may laaj ci loolu, Awa, Ndeye Ndiaye Banaya da doon ñëw ci seen Wally, nekkoon ci seen di jaabante. Awa, nga baal ma ci terme bi, mais nit ñi ñu lay dëkkal sax ne Awa dafa raciste, Wally rek lay fecc, Wally ak Ibro Nadio amul feneen fu muy fecc wala.
Loolu xaaral ma leeralal leen ko tuuti, parce que Ibro Nadio, le problème c'est que ñoo bokk parcelle. Samay magi góor ñoo koy tëggal, ñoo xamante ne ñoo bokk benn deret. Seen papa ak sama yaay ñoo bokk day ak baay. Seen papa moo namp jox sama yaay, ñooy tëggal Ibro Nadio. Benn deret la. Falaa nekkoon ma Xadi Njaay, may jóge ci Ibro Nadio di fecc, di jóge Ibro Nadio dem El Hadj Keita, mu jógee ci El Hadj Keita dem ci Mali, ba keroog may nekk fecckatu Wally.
Mais des fois du baax ngay dem ci El Hadj seeti ko comme fa nga juute woon.
Dama fay dem.
Des fois nga dem ci Sidi Diop.
Dama fay dem.
Des fois nga dem ci Momo Dieng.
Dama fay dem ci soirée ñëpp laay dem. Man maa ngi dem soirée ñëpp.
Mais Sidi moom exceptionnellement doo dem ay soirée, lu tax?
Waaw, parce que nag nit ku nekk nag.
Wala amu leen liaison yéen ñaar?
Non, du amuñu liaison.
Wala li nga xam ne mooy rivalu Wally Seck moo tax.
Waaw.
Rival Wally si, rival Wally, rival Wally, c'est pas Rival, non.
Rivalam la kay. Jàppoon ni du rivalam? Concurrent direct.
Concurrent direct. Léegi nag xamul luy problème bi. Da ngeen a ñëw ci joxe ndog yi te
Caa ñu wax ci date, benn date bu ndaw, dimbale ma rek. Nañu wax ci date benn ndaw rek.
Am na yéen yoo xamante ni yéen a ma ci suuxal, li ma ci dugal yoo xamante ni xoolal dafa mel ni daa am da ngeen am loo leen takk. ñëw Jàkkaarloog man di ma wax Man yii du sama yëf daal, man yii du sama yëf.
Man Baye Fall yi la wër de. Baye Fall yi Xaaral, xaaral, Baye Fall yi ma wër dañ ne ma Awa day sikkar. Waaw, nee nañ ma Awa day sikkar mbay. Ah waaw, yëkkatil ñu benn rek ñu daaneel, ñëwal. Yëkkatil rek, yëkkatil rek. Wax nañ ma ko sànq, nee nañ ma Awa day sikkar.
Li na ci mun Numukunda, El Hadj Numukunda.
Mu ngi ci moom Mu ngi ci.
moom de.
Ah Awa, ci karal dañuy dem ci karal.
Yëpp nag.
Awa, ci karal waay nag.
Léegi.
Waaw, léegi may ko internet yi, may ñu benn daaj après ñu jëkk ak moom.
Ñu xam ne Awa bi ñuy gis mu nekk
Man da ngay bañ waal yóbbu la ngay aw.
Waaw, mënu ma ko nag, noonu la demee nag.
Ñëwal waay maam, bàyyi nga def waay.
Waaw, bàyyi leen ma.
Sikar kat la, war nañ ma ko, nee nañ ma sikar kat la.
Tuuti léegi léegi nii rek, léegi ñu ñëw commencé cant gi.
Mais di nga sikar ko ba pare.
Dinaa sikar, kon du doon problème.
Kontaan nañ.
Léegi ñu ñëw sikar. Sonal nga ma.
Ñoo far yow.
Sonal nga ma, bàyyi ma.
Mais ndax laaj nga ko bii mooy première édition yam, ndax jàpp na aussi di dooraat di dooraat chaque année?
Dina ko dooraat.
Dama koy def chaque année, dinaa koy def chaque année bu fekkee suñu borom mi ñuy bàyyi ak nafsu bi, dinaa ko def chaque année. Maa ngi sant nag, maa ngi sant di remercier ñëpp, wax dëgg Yàlla, di remercier ñëpp, bàyyi ma kenn.
Baye
Non, li ma ko bëgg a wax rek, ban aaya wala ban bayit nga nu mën a wax ñu xam ne aw mii nitu showbiz la, mais mu ngi dund diine?
Tari ma benn saar wala benn aaya.
Pour ma tari saar wala ma, mais nag kaa leen nag.
Xul alaaw rek, xul alaaw rek, boobu mooy saaru soo ñu ne ci showbiz bi, xul alaaw.
Ah, Ixlaas, waaw.
Ah, Ixlaas.
Man daal mën ngeen bëgg sama ñu xëyee ma dima def TikTok salaam.
Ñëw rek.
Da ngeen maa xool gis ci man loolu dina leen ma ko def.
Da ngay
Min naa yëpp, ñi ma xam dëgg xam nañ ni min naa yëpp.
Waaw, doo wax benn nag yow.
Moo def.
D'accord. Allahumma lakka sumtu, waaw. Lan ngay wax? Allahumma lakka sumtu wa bika, gis nga waxal naa la saar bi léegi mu yegg. Awa, allahumma lakka sumtu.
Wika amantu.
Waaw, aja, waaw, koneel koneel. Waaw, lan la? Waaw, yow waxal, yow waxal, bay waxal.
Ay ja Jaañ naar, kontaan
Naqale ngeen nag, mais kontaan naa, wax dëgg Yàlla kontaan naa. Maa ngi sant ak ngërëm, maa ngi sant sama waa kër, di sant samay mbokk, parce que saay su dara amee ñoom rek laay gis. Sama mbokk yi fii, samay cousin yoo fi nekk, samay mag yi góor, samay mag yi jigéen, samay xarit, kontaan naa si ñëpp. Képp koo xamante ne teew nga te day wëy, ndax nit ñaa ngi ñëw, ñu wëyale ci.
Waaw, ñaata la jox?
Kii.